Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, amaan mbégte lool dikkaat ak yéen ci xibaaru météo yi. Comme ni ñu leen ko doon waxee àjjuma, taw yi ñu ngi ko doon xaar, taw yooyu am nañ ko ci digg réew mi, bët saalum réew, bët gànnaar réew mi, daanaka gox goxaan yu bëri diggante Ndar ak Thiès ak Ndakaaru. Nag niir yi bi mu ñëwee xaw naa wàññeeku tuuti, joxe fa ay taw yoo xam ne xawul am doole bu baax. Loo tax nag li ñuy am tey ji mooy tekkaaral. Tekkaaral nañ ko am ci bët saalum réew mi, digg réew mi ak soowu réew mi. Loolu nag ànd nag tàngaay wu tar diggante Podor ba côté Matam. Foofu tàngaay bi na fa fenk, na fa am doole lool. Ñu xool niir nag nu mu tëddee ci Afrique sowu jant. Niir yi, boo leen xoolee Sénégal, niir yi daanaka bëriwul. Ay niir nañ ko am ci digg Mali, mu commencé di wàll ndànk dugg, mën a cof diggante Sénégal oriental, Bakel, Tambacounda ba côté Kédougou. Li ci des yëpp ay niir yoo xam day doxantu lañ koy am. Ba tax na tey ji ci guddi jëm ci ëllëg, ñu xool seddaay guddi, maanaam tàngaay sax laay wax, parce que boo leen xoolee daanaka gox ko xam yu bëri 20 degré 3 rek la ñu am ak lu ko ëpp. Diggante Casamance mooy xaw a tane tuuti, na am 20 degré 3 diggante Ziguinchor, Sédhiou, Kolda 20 degré 4. Fu mel ne Dakar na am 20 degré 5 ci guddi gi, 20 degré 3 ñu am ko Mbour, ak asamaan soo xam dina am ay niir, niir yu takku nañ ko am, ak niir yoo xam pareen saa ndax asamaan si na xaw a leer tuuti côté Louga ak côté Ndar. Ndar sax dina am 20 degré 7. Daanaka Ndar guddi gi du sedd lool, dina tàng, mooy gën a tàng Ndakaaru. Fu mel ni Podor tam na am 20 degré 7 ak tekkaaral boo xam am nañ ko ci diggante Linguère, Podor ba côté Diourbel, ak asamaan soo xam dina niis lool diggante Mbour, Fatick ba côté Kaffrine. Bu ñu demee ba ci penku réew mi nag, foofu am nañ fay xaar ay taw lu mel ni Bakel ak Tambacounda, ay taw yu xaw a yem nañ ko am ci guddi gi. Ak Kédougou tam nañ fay xaar ay taw, asamaan soo xam dina leer noonu. Bu ñu demee ba ci bët saalum réew mi tam, ay taw nañ ko xaar ci côté Casamance bi, ak tàngaay boo xam ne am 20 degré 4 ba 20 degré 3. Ñu xool bëccëg bi nag nu muy demee. Bëccëg bi, ci bëccëg bi tàngaay bi dina fës lool, na fës ci côté Podor, na am 30 degré 8, foofu na fës lool, ak asamaan soo xam day niis bu baax, dina nawetal naam, mais taw yi donc duñ ko am foofu. Taw yi daanaka dañ ko am ci côté Casamance, diggante Ziguinchor, Sédhiou, Kolda. Côté penku réew mi tamit, diggante Bakel, Tambacounda, Kédougou, foofu nañ fa xaar ay taw suba ci bëccëg bi. Li ci des lépp tekkaar la ñu am diggante Matam, Linguère ba côté digg réew mi, asamaan su niis lañuy am. Tàngaay bi nag 30 degré 1 mooy gën a tuuti ci côté Kaolack, Kaffrine, Fatick ba côté Ndakaaru, 30 degré 1, 30 degré 8 mooy gën a fës ci fële ca Podor. Côté Ziguinchor, Sédhiou, Kolda, côté Casamance foofu 30 degré 2 la ñu am, 30 degré 3 ñu am ko Tambacounda, 30 degré 1 ñu am ko Kédougou, ak ay taw yoo xam ne nañ ko xaar. Donc mbokk yi, bu ñu ko tënkee, am nañu weekend boo xam amoon nañu ay taw, ay taw yu takku ci Sénégal gi yëpp. Ndakaaru, Thiès ak côté Ndar moo xaw a néewal tuuti, mais li ci des yëpp am nañu ay taw. Tekkaaral am nañ ko ci fan yi, mu ànd ak tàngaay woo xam dina fës lool ci côté Matam ak Podor. Donc loolu la ñu leen tey di leen dox dig daje ba suba ak jàmm, wasalaam.